Wane ginnaaw ñu di ko fàttaliku nag tey jii, incha Allah, mboolem tey kuy wuyoo taalibi Cheikh di fas yéene dajaloo ji fële ca ña ko mën ca Tiwaawan ngir daal di fàttaliku bis bu am solo boobule. Xar nag dana am incha Allah, loolu la ministre bi wax. Ba président Sall sax subventionné na ci dundu xar yi, ba jàpp nañu daal incha Allah borom kër yëpp yi doon tiit daal jàpp leen ni ministre bi nee na xar moom dana am incha Allah. Le 29 gars yi nee nañu démb bi ñu génnee Ousmane, bi ñu génnee Alaaji nag dañuy dem. Kenn du leen téye, maanaam daal le 29 bi ñu autorisé ñu ñàkk autorisé dañuy dem ci la ñu waxoon incha Allah. Gannaaw ba ñu fàttali Sénégal yi tey jii la ñuy àtte ñi nga xam ne ñooy ñi ñu jàppoon ci opposition bi, ñu ñaanal leen bu baax a baax, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër, Alaaji. Waaw.
Waaw, macha Allah.
1922 2022.
Waaw, ndeysaan, macha Allah. Seydi Hadji Malick, Yàlla nañu sunu borom dolli lay leeram. Macha Allah, mu nekk loo xamante ni bii moom Sénégal gi yëpp tey mbir mi seen mbira. Waaw, parce que ab sac la ci réew mi. Donc loolu nag ñu ngi ñaan rek mu yegg seeg jàmm. Te ñaan yañ fay ñaan it sunu borom sotti xéewal gi ci réew mi yëpp. Macha Allah, ci barkeb góor gu tedd googu.
Amiin.
Macha Allah, loolu moom am na solo trop trop.
Macha Allah.
Voilà.
Ministre bi nee na xar dana am.
Waaw, mooy li mu wax.
Waaw.
Waaw, lay am nag, xam nga xar mën na am. Yomb gi la gars yi di wax. Am ta du yomb. Xam nga xar mën na bëri lool.
Waaw.
Waaye prix ba fa la gars yi di waxee.
Maanaam mi ngi nii te bu ko laal.
Xam nga léeg-léeg mi ngi mel ni Ousmane Sène da cee mës a wax benn mbir mu lool biñ ñaan xaw ma kii bi. Nu mu tuddati waaye?
Kan bi?
Am na lu xam, am na nu ko waxeeti woon, waaye Ousmane Sène, xam nga Ousmane Sène macha Allah dafa yor ay boobu olof yu garaaw. Biñ ñaan xaw ma lan am na, lan am na, lan am na, mu ne waaw, même bu dee loolu rek dafa mel ni rek ñu ne gone yaa ngi ci kër, waaye gone yaa ngi fi, waaye dañ leen a boot. Xam nga am na formule nu mu ko formulé woon, c'est extraordinaire. Donc Ousmane Sène ñu ngi koy nuyu de passage. Waaw, da ko mës a wax mu nekk affaire boo xam ne affaire bu extraordinaire. Loolu nga xamante ne bi tamit moom la ñuy wax ci xar yi. Xar mën na bari lool.
Waaw.
Waaye kum bari loolu aussi tamit c'est très important. Parce que ki nga xamante ni kii moom am na jafe-jafe moom d'abord ngir mën a yëkkati. Ab bu njëkk ba dañ daan wax ne xar 10,000, xaru 10,000 ak nangam. Léegi xar yi ñu ngi tàmbalee ay 100 000 jëm kaw.
150 000.
Waaw, 100 000, 150. Gis nga affaire bi ni muy kiiwee. Foofu la ñuy waxee ak ministre bi. Waaw, bu mu nañu rek xar dana am. Xar mën na am mais ku koy laal.
Mais nee nañ président Sall subventionné na dundu xar yi.
Ah.
Maanaam lu jëm ci wàllu dundu xar yi.
Waaw, loolu yooyu yëpp mais.
Subventionné nañ ko.
Waaw, war nañ ko gën a subventionné bu baax a baax, mais xam nga tey jii du tere. Kay ñuy subventionné daanaka boo defu ndànk jula ba lay doon rek, waaye ki nga xamante ni ki mooy jënd moom mën na bañ a feeñ ci mbir yi.
D'accord.
Donc yooyu mooy yi nga xamante moom la ñu war a wax.
D'accord.
Nguur gi dafa war a fexe góorgóorlu ba Sénégal ni ñuy tabaski ci ay xar, ñuy bañ a xar ay xaru Mauritanie, ay xaru Mali. Yaa ngi dégg? Te fexe Sénégal nga xam ni dinañ wax ni kat demande bi mi ngi fi. Waaw, mais xam nga Sénégal moom fi mu toll boo seetee xar yi ñuy wane nii naan xar mi mi ngi judd naan, xam nga bu ñu demee ba léegi xar yi Yàlla teral na leen. Parce que vraiment géwél boo daan nekk géwél da nga naan géwélu famille diw laa. Waaye léegi dafa am ay géwélu xar.
Waaw, naan raas
ñoo xam ni ay nit ñu taxaw naan diw diw a ko jur, diw diwee baayam, diw diwee baayam, diw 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 diwee baayam. C'est que loolu kenn mësu koo gis sooy. Ah non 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 non, c'est que ñooñu
Naa ko seetaan deux waa ji di lim xar mi ay maamam.
Waaw.
Ak fa mu soqi
te loolu fierté la koy def moom. Ah, di wax ay maamu xar mi. Xam nga c'est que bu njëkk ba sooy bu dañ daan wax naan diw diwee kii, ah mais même xar yi la ñuy dajale léegi.
Ah, tagg yaa ngi ci xar yi.
Xam nga loolu bu demee ba xar yi am ay géwél ñu leen di taggal seeni kii naan kii kii nii rek la mën a mel. Waaw.
Ñu ne xar yi raas la.
Raas la. Xam nga noonu la te et puis affaire yi léegi noonu la grave, noonu la amee ci xar, noonu la amee ci pigeon yi. Pigeon bi lii laa lële, ma ne leen man pigeon bu ñu saaf daal laa xam ne yii yëpp xaw ma ko, sama fu ci lii xar yi bu ñu dund te xar yooyu daanaka sooy bu maanaam dañ leen di téye ñuy dund ba faatu.
Waaw.
Duñ leen sax jariñoo.
Wallaay wallaay.
Ah.
Wallaay dëgg la wallaay.
Xam nga.
Ñu teg leen fe naan raas la rek.
di ko xool naan raas la, di ree, di muuñ.
Di way maamam.
Am na ñoo xam ne dootuñu waxtaan ak nit ñi, gétt xar yi la ñuy dem toog naan di ree rek xar yi. C'est extraordinaire. Barke Yàlla. So yow gars yi, ah ba gars yi dama leen a yërëm.
Ay.
Billaay.
Macha Allah.
Ousmane Sonko nee na delluwuñu ginnaaw ci le 29 bi incha allah. Ñu amal ñu ñàkk ko joxe ñu joxe ko la ñu yemale. Dañuy dem incha allah. Ñu fàttali tamit ñee tey lañ leen fas yéene àtte, Ahmed Aïdara ak ñi mu àndal.
Waaw, c'est que xam nga tamit dafa am loo xamante ni bi tey muy kàddu yooyu nga xamante ni bi moom la yëkkati. Xam nga Sonko moom kàddu yi muy yëkkati, nit ñi parfois da ngay dégg ñoo xamante ni bi ci dingat lañ dëkk, mais boo xotee boobu ba nëgg ni ci logique am la ne.
Waaw.
Ci logique am bi mu ne nag ak ngëm-ngëm bi mu ne. Man defe naa ni loolu kii la, parce que ñaata dialogue nañ ko fi.
Bari na.
Woote wuñ fi ay dialogue palais.
Ah kay, ah.
Réew mi tey melut ni réew mu musta waxtaan.
Vraiment.
Parce que dajale sa ñu la neex ne da ngay dialogue ak ñoom. Ah, loolu mooy indi li, parce que bu fekkee ne yow da ngay dialogue te doo woo ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy acteur principal yi nga war a waxal. Nooy lu dialogue di amee? Te est-ce que président Macky Sall tamit quand même lii Sonko di wax raison la? Ah, daf ci am raison. Nan lañ mën a dem élection yoo xamante ni dañuy wax ne Ousmane Sonko du ci bokk, ñii duñ ci bokk, ñii ñu lim ne duñ ci bokk ci miim réew. Ah, ngay dem élection ni da ngay tànn tamit aussi tamit ñoo xamante ni ñoom ngay demal élection.
Mais toog waxtaan kon weesagul.
Réew mi ñooy tànn.
Est-ce que toog waxtaan weesu na?
Toog waxtaan daal, en tout cas daal ñoom système bii nga xamante ni bii ci lañ
Mais tamit opposition Alaaji dafa mel ni Ousmane Sonko bu ñu ko déggee dafa bëggul a toog ak président Sall, te moom it dafa war a toog ak président Sall. Ñu waxtaan, bu dee waxtaan wi jàmmi réew mi ak avance réew mi moo ko lal. Alaaji, ñu waxtaan affaire yi am jàmm.
Non, c'est que gis nga dafa am ñoo xam ni.
Waaw.
Man dama am lu ma gëm.
Waaw.
Ba tey ji président Macky Sall bu fekkoon ne bëgg na waxtaan.
Waaw.
Dëggantaan.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dinañ wax, dinañ waxtaan. Man jàpp naa ni sëriñ yi ñuy wax naan na sëriñ si wax. Man jàpp naa ni sëriñ si wax nañ.
Wax nañ, dañ leen a faalewul.
Léegi nag sëriñ si dañoo war a changer ni ñuy waxee.
Muy?
Ni ñuy waxee mooy du bañatee nekk te di wax ak gars yi ci suuf. Gis nga politiciens yi da ngay waxtaan ak ñu naan la wéy dinañ ko régler, dinañ ko ne mukk, nañ woo rajo yi wax ak rajo yi, bu ko defee askan bi dootuñu wax dina sëriñ si wax.
Bu ko defee Fekk sëriñ saa ngi wax dañ leen a déglu.
Ñu ngi leen di wax mais déglu wuñ leen.
D'accord.
Ñu ngi wax.
Ayca.
Waaw. Fan yi passé rek dégg naa benn kilifa di Tuubaa yëkkati kàddu di wax ne ñi ngi naan na sëriñ si wax, sëñ bi wax na. Waxati na.
Dëgg la.
Wax na. Donc parce que yii di xew mënta xew te sëriñ bi wax.
Waaw, dëgg la.
Mais kon le fait que ñuy wax naan sëñ bi na wax, sëñ bi na, sëñ baa ngi wax.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag sëriñ yi nañ changé woor rajo yi wax.
Waa discours sëñ Bass bi ci màggal gi de moom, gisuma dara luñ ci changé. Wax na ci dund gi mu metti gi, nekkeenu nit ñi. Ba léegi tey la dund gi gën a yokk.
Tey la lépp gën a metti.
Waaw, vraiment.
Voilà.
Ayca, jaajëf Alaaji ci kàddu yu am solo yooyu la. Kon dañuy dem ak tey directement ci li nga xam ne mooy élément bi ñu bàyyi Assane Mesere di proposé tey.
Moo ko joxoon, moo papa moo ko joxoon sama nijaay pour mu abal ko tool yi.
Sa papa moo joxoon sa nijaay 30,000 ak ñaata?
Juróom-benn.
Ak juróom-benn.
Waaw.
Waaw.
Léegi daanaka béy na tool yi luy tolloog 20 at. Léegi doom yi dem nañ ba màgg soxla seeni suufu papa.